Waaw, mi ngi noonu, ñu nekkaat ak suñu beneen papa. Père, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Moussa Ndiaye.
Moussa Ndiaye.
Waaw.
Yow moom, gannaaw ba délégué rafetloo li nga xamante ne jeunes yi def nañ ko, ñëwaat pour dekkilaat li nga xam ne moom mooy cosaanu Joal Fadiouth, cosaanu Ndoubab plus précisément. Yow dañ lay laaj, comme mag nga si koñ bi, fekkee nga fi ay lamb yu bëree bëri bëri, nga revenir ci historique lambu Ndoubab. Yow en tant que koo xamante ne fii nga dëkk, yan waaw da doon bëre, maire bi nee na da nga doon bëre, nga ñëw si lamb yi nga xamante ne ñoo gën a neex fii nii, yan champion ñoo fi jaar ba nit ñi xam ne fii nii géewu cosaan la, géewu lamb la? Yaa ngi kaddu bi.
Sankumba Njaay ma fanam yalo njom ne heran ci ku jañe kon bisin ba so jahere.
Njaay ma fanam yalo njom ne heran ci ku jañe kon bisin ba so jahere.
Sankumba Njaay ma fanam yalo njom ne heran ci ku jañe kon bisin ba so jahere.
Ma fanam yalo njom ne heran ci ku jañe kon bisin ba so jahere.
Sankumba Njaay ma fanam.
Papa, bul jooy. Waaw, bàyyi ma teel la micro.
Ngeen baal ma, suma xol moo fees.
Waaw.
Parce que am naa loo xam ne presque ñi ko am bëriwul. Samay maas ñi ñu bokkaloon penc mi, genn wàll gi génn nañ àddina, yàlla na yàlla yërëm. Genn wàll gi fa ñu liggéey woon am nañ fay bien ba ñu nga fa. Mu bàyyi ma fi, defalu ma ko dara. Ñi ma daan àndal di bëre ji, ku demee ni Patou di joxe, yàlla jëlee na ko fi, yàlla na ko yàlla yërëm. Albert Ndaw mu nga ca Ndakaaru, fa la am teraangam des fa. Waaye penc mi, bi nga ma laajee, dama ne 60 ans en arrière. Kon bi may am ay 10 ans, 7 ans, 10 ans, maa ngi seetaan fii lamb. Lamb yooya ak lamb yi léegi, bu ma neexee ma ne du benn. Ñi daan seetaan lamb bi démb, boo leen tegalee lamb bi tey, dañuy joxe gannaaw dal ne lii du lamb. Parce que Ablaye Diagne mag la, mbër la woon, am di ci quartier bi mbër la woon. Badou ñoo bokk ndey ak baay, mbër la woon. Ah, man mii foye naa ko, néew ma woon mbër, waaye nag xam naa ne.
Mënoon nga bëre.
Waaw, óolu woon naa sama bopp.
Wala c'est la modestie nga wàcce sa bopp.
Waaw, óolu woon naa sama bopp parce que penc mi du ma ne daanoo ma fi, mais li ma fi daanu bëriwul. Aw te aw ma woon doole fi nit ñi foogoon ne fa la suma noonu laa néewee doole. Man xam naa ne suma kàttan ëppoon na foofu ak suma fit. Làmb fii, li may fàttaliku, boo ko gisee bi ñuy am ay 10 ans nangam ak nangam, dañ naan weepar bu wàccee. Weepar bu wàccee, penc mi fees na.
Luy weepar?
Weepar mees la buñ daan def ci jàngu bi, mees catholique. Da nga daan gis ku jël bangam di dem mees, seet xale ne am yóbbul ma ca penc ma. Buñ jógee ca penc ma, buñ jógee ca jàngu ba, fii lañ jëm si. Mbër yi kenn ku ci nekk di ngemboo seen kër, di ñëw benn par benn mbaa ñaar ñu ànd seeg yow. Ñetti butéel daanaka doy na. Defuñu camion yi butéel. Waaw, loolu léegi rek la xew.
Waaw.
Bon, di bëre làmb joo xam ne ñi ñëpp d'accord nañ ci ne ñoom it kay jóge ci gàndun di ñëw, di wàcc. Léeg-léeg nga toog bu yàgg rek nga dégg ndënd yi fuudee fuudee tamba genu yi nangam nangam. Waaw, bu ñu agsi waan ba toog, amatul kër ñoom kii lañ dal, kër dal nañ fi ñuy dal. Magi quartier bi daal di commencé, ñu dem ci kër yi uti cere pour gan ñi. Buñ leen dalalee fii baax na, buñ leen dalalul fii ñu won leen ne leen waxambaane yi newuñ fi. Bu ñuy jàll Njong ñu jàll Njong, mbaa ñu jàll Mbour Joam, mbaa ñu dem Mbodiène. Ñuy dund loolu, di dund loolu, di dund loolu, di dund loolu. Làmb di dox, làmb di dox, làmb di dox ba ñu moderniser ko. Kon ñun lañ doon seetaan démb, soo ko dendaleeg li ñuy seetaan tey, da nga naan lii du làmb. Parce que poids léger bu bëggee daan poids lourd, ñu ne ko doo arrière, doo deltu gannaaw, doo ko daan. Nañ waxante dëgg. Mënuloo ñooy la bëre leen ci 5 minutes, léegi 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 mu jeex. Man may 70 kilos, yow ngay 100 nangam kilos. Loolu kay mooy na poids lourd bi jël rek. Poids lourd bi na jël. Poids léger bi perte na. Loolu moo fi nekk. Mais penc mi moom ca dëgg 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 bi ñu commencé di ko organiser, nga xam ne sax nekkatul penc nii rek. Organisation la bu ñu préparé. C'est devenu commercial. Ah, vraiment lamb yi ñu fi mujjee tëgg tout. Bu ma neexee ma ne li ñu wër. Li ñu wër amul kenn ku ñuy gën a neex la lambi Ndoubab.
Man chauffeur laa, dama daan wër léeg-léeg ma dajeeg nit fu sori. Mu ne seen làmb ji kañ la? Xanaa du ngeen tëgg? Na ngeen ma ko wax de. Xam nga làmb joo war a tëdd dajeeg amateur mu ne nag ma jox carte d'invitation. Làmb jooja neex na. Fii Khady Diouf ñëw na fii. Dafa ci premier làmb ji la wala deuxième bi. Di tëgg, courant bi coupé. Nit ñi xaw nañu toog ci penc mi une heure de temps boo xam ne ndënd yi ngay dégg ak woykat yi, mais gisatuloo dara. Dañu toog def nii rek. Au moins une heure de temps. Nit ñi dañu toog, Khady di woy. Khady di woy benn lamp yi tàkkaate.
Bu doon xale léegi ñu buubu dugg ci géew gi.
Laa ilaaha mu booba mënuñu dem.
Ndax li muy woy a neex.
Laa ilaaha illallah. Boo xoolee fii gestu gis classe gi nga xam ne ñun ñoo leen féete mag tax duñu ay mbër. Mais mën nañu fecc. Dañu def fii beneen géew ci gannaaw. Beneen géew ci gannaaw di fecc. Surtout am na woy bu Khady daan woy. Xale yi mënuñ ko woon a supporter. Ibu Leele. Ibu Leele, xale yi mënuñ ko woon a supporter, heure bu jibaan xale yi fecc ci gannaaw.
Mère, mun nga woy boobu, nga woyal ñu ko.
Billaahi wallaahi. Khady bu ko woyaan xale yi ñu doon seen fële lañ jëm. Ca gannaaw di mu fecc. Di yuuxu.
Léegi papa, lan ngay wax jeunesse Joal Fadiouth bu ñu ñëw si làmb ji, jeunesse su département de Mbour, jeunesse su Sénégal, ñi nga xamante ay amateur lañ di ak mbër yi di jóge si yeneen dëkk yi di ñëw Joal, nañ lañ war a ñëwee? Lan nga leen di conseiller?
Liñ leen di li ñu ma man day personnellement fu ma leen fekk bay waxtaan ak ñoom naa leen ne leen mbër mi ñëw di jàmbur, bu ñëwu leen ñu yàqoo ci suñu biir. Ki ñëw di jàmbur, bu ñëw leen ñu yàqee ci suñu biir. Kon bu ñëwee jàppaleen ko comme ki fi dëkk. Parce que kii seen kër bu fa mbër ngemboo, suñu kër mbër ngemboo fa, kër ñoom kii mbër ngemboo fa, ñu war a bëre. Bu yàggee kenn ku nekk xëccal ci sa côté. Day yàqu. Kon jàmbur bi bu ñëwee bëre si, moo leen defaree, jàpp leen ko comme ki fi dëkk. Boo amee dëgg jox leen ko dëgg. Bu ñàkkee dëgg waxtaan leen ak moom. Waaw, dama leen koy wax fu ngeen toll na ngeen góorgóorlu, bu ngeen demee ci làmb yi na ngeen muñ. Waaw, parce que li nga xam ne lii buñ la ko tegee nga ne da ngay bañ, mënuloo bañ. Parce que yoon moo la dab mbaa dañ la ëppa doole. Ah, ku ne fu ñu ma saaga ma fayu da ngay wax rek. Kuñ ne fu ñu ma saaga ma fay da nga jege say bokk rek. Mais am na foo xam ne boo nekk yow kenn boo dee nit, buñ la saaga nga muñ. Parce que boo muñul ñu lekk la. Buñ meleen yow ñu lekk la. Kon ñun Malick Ngeeñen. Li mooy kër baayam.
Malick Ngeeñen.
Malick Ngeeñen.
Malick Diène.
Waaw, Malick Ngeeñen. Fii mooy kër baayam.
Si penc mi fii.
Waaw, pay kër gaa ngi nii. Waaw, kër baayam a ngi noonu.
Ndeysaan.
Waaw. Kon bëre na fi ak Belees.
Belees Fadiouth.
Waaw, bëre ba am coow. Ki nga xam ne kii bu ñëwoon dafa mel dañ ko ko dënkoon bàyyee ko ko. Ñoo bokk ndey ak baay. Muy Saliou. Ba coow li jibee ay yene foo yene ak amaafaan ak maafiran jib ba mu ne bërët dafa daw dugg ci biir kër gi. Seeti papa ji. Di defare bi mooy di ñaan. Nañu max ñaan Malick mu bàyyi. Parce que soo joxe woon victoire direct, mun na yàq lamb ji. Ñu bàyyi, am na ñu mu naqari, mais defar noonu la. Ah, ba ca des ñu am koo xam ne kii waxuma penc tubaab mais Joal ci boppam.
Déet waay papa, déet. Déet waay, déet.
Joal ci boppam dañu amal Simon Senghor cant. Simon bu làmba dekkee fii Simon la, gannaaw Yàlla Simon la. Parce que ñun bi ñu bàyyee daanaka amatoon ko koy foye. Li ñu relier gis naa nga di ko interviewé Fadiouth. Li ñu boole man ak moom, dama am soxna war ak ñu bëggoon Kuta tëggal si leen. Ñu wax ma ko, ma ñëw seeti Kuta, fekk ñoom Simon maasam gi ñu toog weti kër ñoom dimle. Ma fekk leen fa nuyoog ñoom ba pare tooñ leen, comme que man làmb rek mooy suma sport. Ma ne waaye yéen wala rek foo xam waxambaane yu toll ni yéen Joal mënut a am mbër. Ñu ne pourtant grand day am na benn boy boo xam ne bëre rek la bëgg de, du naan, du doxaan, du def nii, du def na la. Ñu ne ma bu ngeen demee ngeen ne ko dama seet si. Waaye yow ma ko nag xam-xam nii dara. Mu déggal ma it ñëw seet si ma. Ma wan ko ne ko man day aw ma xam-xam. Du ma mbërit, noonu laa la ko mën a waxee. Mu ne waa ma ne waaye nag fas yéene naa la jàppale. Yow mu ne ma fas yéene naa la jàppale parce que su ma bëgg-bëgg la dëkk bi amatul mbër. Ñu waxtaan. Daal di déggoo, ma ne ko Simon, làmb ji nit mun na ci am lu ne. Làmb bëre simple bi mu ne ma ko nit mun na ci am lu ne te nañ moom nga bëgg. Mu ne ma waaw, ma ne ko baax na, naa la jàppale ci la ma man.
Di ko jàppale it. Su ñëwaan, su ma ñëwaan, bi ma jógee, bu ma demaan tourisme, su ma ñëwaan comme que chauffeur laa, bu ma ñëwoon, bu ma jëlee congé, su yëgee ne ñëw naa, day ñëw ci kër gi. Bu yëgul ne ñëw naa, su may doom kum ci gis ne ndax seen papa ñëw na. Am na bi ma ci gën a marqué mooy bi bay bu ñëwee ne papa, ma ne ah, mu ne ma Simon daf ma doon laaj ndax ñëw na. Ma ne ko loo ko wax? Mu ne ma nee naa ko ñëw naa. Mu ne ma bu ngoonee dina ñëw. Ci angle bi fii la ma fekk. Jël sëram. Jël sëram. Yor. Ma grand, yow laa seet si. Ma ne waaw. Man da ma ne woon boo ñëwee tey ñu ànd entraînement. Ma ne waaw. Mu ne ma ñëw naa. Ma ne ko xaar ma dugg ci biir. Jël sër. Ànd ak moom stade. Ca filao ya. Di bëreeg moom, mu ëpp ma doole fuuf. Di ko song, heure bu ma ko songee mu baax. Su ma ko mënulee daaneel it, won ko ne ko naka ma, bu fekkoon ñoo yem doole nooy def? Mu ne ma nga daan ma. Ma ne ko Simon, mu ne ah, ma ne ko bu la neexee nga të. Parce que kaar kaar ni nga toll, am na ñu ne da nga daan woon bi nga nekkee xale, xaw ma sa ndigg nangam ak nangam. Mu ne ah, ma ne ko arrière taxaw jub arrangé wu la. Daaral jàkkaarloog nit ki, tàllal ko loxo. Boo téyee, boo ko fekki jee, boo dalee ci kaw mu àgg suuf. Bu la fekki jee caaxaan, balaa ngay dem ba def nii, ba jeex, ba ngay jeex, ba war a jaaxaan, mun nga rëcc. Waaye bu fekkee ne mënuloo arrière, soo siggee taxaw, bu borom doxee ci sa kaw da nga arrière. Dana daan mbër.
Papa, yow dinañ la seet si ñu gën a yaatal, comme temps bi du ñu permettre yenn yëpp, mais sant nañ la, gërëm nañ la bu baax.
Moo tax ma ne waa Joal amel nañ ko njukkal. Parce que moo ko daal di delloo si ak ñoom Sedar. Ak génération boobu yëpp. Nekkaat ci lamb bi ni lamb dekkee Joal.
Voilà.
Waaw, kon yéen it ñu ngi leen di sant. Parce que Ndubaab rek newu fi, Mbour Juwaam rek newu fi, Njoong rek newu fi, mais bu seen xel dajee, xale yi waxtaan ak yéen, ngeen ñëw fekk si leen. Xaw ma li ngeen fiy jëlee dina leen neex wala du leen neex, waaye daal ñu ngi leen sant di leen gërëm. Te di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, ñoom ñu toog ba dajaloo. Ne nañu def nangam ak nangam ak nangam.
Ok.
Amuñ seen pay.
Merci beaucoup, papa.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Aca yaal mbin, i simnang.
Roog jaxama nuun.
Nam gon le?
Djibril Diagne.
Djibril Diagne, xa teɓandong axe ngoor ke a mbokatoor pour a ɓaatu a ɓisiid ke refna njom cosaan ne Ndubaab, kaaga kum o layka teen?
Kam nge content rek kam soɓut teen a mbi'a ka andoona yee xay wa adooxna ten ka yo'nooxa maana mondooxna xay fadna Mame Waly Faye yiin, fadma Amdou Faye yiin, oxe falakna meen na den xay ten refu Badou Ndiaye, ten falaku refa meke mbir Diong nanano.
Waaw.
Njom ne koy ngoor ke fada saɗakinoox a paax de, fada saɗakinoox a paax njom ne. A njomo de, refee njom njaaxaan de, pour njom njaaxaan refee meen de. A bon njom ne njomo ne refee njom njaaxaan de, xana mbaf njom ne. Njom ne mi fa neeke ga'oona xay, ku rokna njom ne xay na kopar rok, danaka rok fo mi'o fo ndokan neeke. Kopar nu rokna meeke rek mi'o mi. A cang ake ka pir ka ngar fo a cang ake, a jega na jarteeguma fo den koy bo de ndok, a jega na fi'teeguma fo den bo o jan gaañkiraam. Ndokan ne ngadangaan o laxas o kiin waankee. Njom ne retanga ba faga itam ngoor ke ndeta soorale ngoor teɓ ke mbafanga mi o ɗof oxe kan bafa jang a fere ke machine fo ɓaak ne ɗega den, ɗega den, ɗega, parce que final o to final a ngadanga jeg rek a mbafanga xan ndaka took ngoor ke i ndek xaadaam koy maaga fodum teen kene refu njom ne. Waaw, a fada ngorgorlu de, njom neke refee njom njaaxaan de axa.
Aca jërëjëf.
Njokonjal, content nam trop koy.
Merci beaucoup.
O xaana ga'oona koy, o xaana mute dakna ma xayma oxeke falakna mbir neke leya Moussa Ndiaye fa neke jegee ma ta maafna to yoonum fo ten coɗem calel te maafrik calel ka yoon fo ten calel wat calel ka ret.
Njom ne.
Ndeeres fo calel ke wat calel ke semi ma yoon fo ten na koɓala te maafrik.
Ndeysaan.
Ka ref xeeñes koy ga'ano Falaye Balde in na mi Falaye Balde o mbires koy xaga o mbires bata maaf ma xay paamo bon jega jom siko fo fiiɗ le koor oxe a refee njom njaaxaan de, ndeeres fo roog refee njom njaaxaan, fada ngorgorlu koy. E Gorgui Ndiana a saɗakinooxo fo ngoor ke nuun fop ndamir yo Ndamir maak we ndefit meen. Waaw, nu mbi'angaan daal nu numtu ke a ciiñ. Yaasam o Yaal oxe ci'a nuun jam. Rew we tamit a wey den sipu fop, wiin faax a ndefu den tam. Mu nu ngoyna nu njaɓa nuun, wiin faax a wey njegee kene koy, wax dëgg Yàlla njegee xar ma Yàlla, den fop na yoona ndef leŋ, njoko a njal.
Nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Ismaïla Diouf.
Waaw.
Dëkk Ndubaab.
Ismaïla Diouf, dëkk Ndubaab. Xale yi booloo ne dañuy dekkilaat lambu cosaan, lambu Ndubaab, géewu cosaan meeke na Mbudaay ne, loolu loo siy wax?
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, aussi di leen dalal ci quartier bii ngeen ñu fekk, muy quartier cosaan. Bu ngeen xoolee li leen tiim ak penc mi nga xamante ni moom ngeen fi fekk, ngeen xam ne vraiment ñëw ngeen ci quartier cosaan. Su ma bañul fen sax, seen ñëw bii, bu ngeen dundee at ci kanam, di ngeen xam ne jaar ngeen Ndubaab, di ngeen yokk ba yëg ko. Ñëw ngeen ci quartier bu bëgg gan, quartier bu mun a dooleel gan, quartier bu mun a jox gan dayoom. Loolu moom xam naa di ngeen yokk ba yëg ko. Xale yi aussi, lii nga xamante ni moom la ñu def, vraiment dañoo fekkoon luy nelaw, xal bu gëmm, ñu boyalaat fourneau bi, tegaat li nga xamante ni mooy safara su tàng jir bi nga xamante ni moom lañ ñu xamee woon. Ndax daanaka jëlaan làmb Ndubaab da daan may mbër fit. Maa jël làmb Ndubaab, fit la woon ci mbër. Mag ñi daan ko def ba jeexal. Man individuellement ma nekk promoteur, doon tëgg làmb Ndubaab. Bokk naa si ñi njëkk a dugal 10 nag Juwaala, ñi njëkk a tëgg 10 nag. Man fii la bi ma koy tëgg, dañ ma ne: "Ismaïla, loolu doo ci génne." Fii laa tëgg 10 nag. Ñëpp xam ne làmb Ndubaab dekkiwaat na, ñëpp xam ne cosaanu Ndubaab taxawaat na. Keroog bi ñuy wax 3 heures, làmb ji nit amatul fu mu toog, fees na del ci jamono yooyu. Loolu nag, bu fekkee dañu dem ba ay jamono xat, làmb ni mu dem waroon demee demeetu ko, ñu am ay rakk ak ay doom yoo xam dañu ñëw pour dekkalaat loolu. Ñun lu ñu def dara dul sant leen te xam ne teg nañ seen loxo fi ñu ko war a teg. Man nag, li ma ci gën a neex mooy ni ko xale yi defee, parce que tey làmb uppa jël amatul, làmb raw gàddu amatul, làmb dafa commencé ci tànk, jeexee ci poids lourd. Mbër dañ koy jur, baayam jur ko wala xale bi juddu jële ko ci ay maamam. Lay tax xale bi mun a tari noonu, mun a tari mbër googu, da koy tarbiyu. Loolu moo taxoon à bas âge ñuy def uppa jël. Uppa jël si la siditu làmb ji di dugg ci yow. Da ngay dem ba mbër liñ la mën a wax lii samp mbër mu tax mu nekk mbër. Mbër day mën a gëntal boppam. Mbër day tëdd ci lal rek yeewu, xëy na làmb jële kenn mënu ma ko teree jël, parce que dafa fekk làmb ji dugg ci moom. Léegi nag dañoo dem ba perte loolu. Mbër mi amatul upp jël, mbër mi amatul raw gàddu. Kon ça veut dire que li nga xamante ni tey mooy toqantal bi nga xamante ni moo war a dal liir, dalul liir yooyu. Toqantalu làmb nekkul ci ñoom. Moo tax da ngay gis xale bi bu demee tànk daanu daanuwaat, bu amul courage rek da ngay gis ni muy gaawee bàyyi làmb, parce que lam ci waroon a souffrir ci xale di màgg muy denc ci moom, souffrir ko, dafa bàyyi ba nekk mag mu bëgg a tari. Soo bëggee tari, automatiquement loolu dafay métti ci yow, parce que li la waroon a jàngal làmb jàngalatu la làmb, da ngaa màgg rek war. Màgg war nag day am ay failles yoo xamante ni bu la dalee rek pour nga yàqule day yomb. Mbër yu bëri loolu moo tax ñuy échec. Bu xale yi ñëwee war a tëgg làmb, dëgg la, temps yi raw gàddu ama ëpp jël amatul, mais ñu andi raw gàddu, wane na raw gàddu cosaani làmb la, wane na raw gàddu loolu mooy liir bi nga xamante ni tey mooy tette làmb, moo war a ñëw pour gunge làmb. Bu ko xale yi déclaté, déclaté nañu lu rëy, defaat nañu lu rëy, te loolu la ñu xamee woon Ndubaab. Ndubaab da daan def cosaan, ñu delloo buum ca booy booy ba def cosaan. Pour firnde lii ma lay wax rek, man dama invité Bombardier fii, tëgg benn làmb, jëlee ko Mbuur, invité ko, andi ko fii. Lii ma lay wax nii, bu la neexee nga laaj ko Bombardier. Bi ma ko invité mu dugg si fii, bi mu dugg si daa toog tuuti, Xadi woy ko, ñu bàkk ko, mu jóg yëngu jaayu. Bi muy simeeku teyu ko. Bi ma toogee, bi ma ñëwee toog ci wetam, ma ne ko: "Gaynde, loo waxati?" Mu ne ma: "Fii seen penc mi daraa ngi fi." Boobu mu ngi ci ay crise. Li ma lay wax ñu laaj ko ko. Ma ne ko: "Boo demee dina am loo yëg, dina am changement bu nekk ci yow. Ñun dañoo mën a defar mbër, dañoo mën a defar champion. Fii jaar fi rek nekk mbër dara la, jaar fi nekk cadre dara la, jaar fi nekk leneen ak leneen ak leneen looy xëccu, nga jaar trace Ndubaab rek am na lu mu bàyyi ci yow." Waaw, beneen bi mooy premier président du Sénégal fi la dëkk, Léopold Sédar Senghor. Woykat yaa ngi ni duñ ma bàyyi ma fen. Fi la daan nekk, am lu mu daan def ak suñuy ak ay moromam, am nu mu daan bàkkoo ak ay moromam, moo daan daan moromam, jóg taxaw am lu mu yëg. Li ma lay wax ne mbër dafay mbapat, am fu mu jaar, da daan jóg ne bàkku, bu la daanee jox yëngal loxo bi, Mbox yo nguuraan ne ŋata xamoo ŋat mbox yo. Loolu la daan wax ci séeréer. Moo daan bàkkam. Bu daan moromam noonu la daan bàkkoo, parce que day wax ne am na lu mu yëg ci deretu séeréer, am na lu mu yëg ci làmb. Kon loolu boo dellusee fii, rafet na ñu waxtaane ko. Waaw, rafet na.
Papa moom woy mi ana ngore rongo faye sedaro man manga jahere ngel ne hohan koliye. Ana ngore rongo faye sedaro man manga jahere ngel ne hohan koliye.
Yaay wooy, jërëjëf.
Loolu boo déggee maire yi yokk ko ci, xëj na la ma wax sax moo dawal seen yaram, ndax loolu cosaan la, te ñun ci cosaan rek la ñuy dox. Waruñoo seetaan lu fay làmb, lu defar làmb rek la ñu war a defar, la ñu war a ut. Li booy wax aussi baax na. Tey boo gisee ñàkk formation boobu nekk ci mbër yi, moo tax ngay gis benn mbër mu dugg ci sol maillot Real, gis ko dugg ci sol maillot Arsenal, gis ko dugg ci, parce que booy yi amuñu culture làmb. Cosaan bu bëri da leen raw. Mbër yi dañu war a defaruwaat. Beneen bi aussi, noonu lañ daan paa yi daan gisee mbër, xam ne kii ku ko jàppale mu dem. À bas âge lañ lay surveiller, di la topp ba xam ne kii ku ko jàppale mu dem. Petite Côte moo daan yor roi des arènes pendant 10 ans wala pendant 15 ans du ñu daanu. Demal ci Robert, demal ci Manga, demal ci Yékini, parce que am na lu fi ne. Fii lamb moo fi tëdd, lamb moo fiy nelaw, cosaan moo fiy nelaw. Loolu nag bu amee ba nga am ay xale yu toog gis ne lamb mu ngi yàqu, ñu war a jox loolu valeur, xale yooyu du ñu def la du nekk seen ginnaaw, nekk seen kanam. Beneen bi may wax aussi, ñu ñaax amateurs yi, waxtaan ak amateurs yi. Liggéey boobu sas naa la ko, yéen ñi nga xamante ni aussi yéen a yor média, parce que tey Ndubaab nekk na lieu boo xamante ni lieu bu xaw a xat la, mais lambam dafay neex. Ñu wax képp kuy ñëw, comme ni la ko xale bi waxee sànq, ne ñu ngi ñaan nit ñi ñu def cosaan, mais man fi may gën a wootee nit ñi ñu ànd ak dal, ànd ak discipline, parce que lamb loolu la soxla. Ndubaab dafa xat, dal ak discipline la ñu soxla. Bu fekkee dañ teg lamb boo xamante, lamb joo xam ne ñu ngi ci teg 17 nag ak fas ak 300 000, vraiment képp ku fay ñëw war nga farlu ba xam ne liggéey moo la fay andi. Nga ñaax ñi nga àndal, ñi la war a gunge, nga ñaax aussi ñi nga fay fekk si am comportement boo xamante ni soo ko yoree doo déborder, doo yàq lamb. Mbër mi dafa am comportement bu mu war a ñëwaale, yar ci ñi muy àndal, ba ñi ngay fekk si tey bu lamb ji amee safaan wa, ci sa dal mooy tax kenn du riposter, ci sa dal mooy tax lamb ji toog nekk à tranquille. Loolu aussi ñu ngi ciy ñaax bépp mbër moo xamante ni takk nga ngemb pour war a bëre si Joal. Beneen bi aussi, yéen di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax ci déplacement bi ak lii nga xamante ni moom ngeen dëgmal. Yàlla na barke Ndubaab awu leen nag yéen, yàlla na barke Ndubaab dugg ci seen liggéey. Gis nga moment bi ngeen ñëw mooy moment bu baax bi. Gis ngeen garab gii, nawet la ñuy dugg si, muy wane signe nawet jot na. Gis ngeen ni mu naate. Xëñ na fii ak làmb ji di ngeen fekk mu fatt taraj. Ci xéewal ngeen fi ñëwee. Xéewal googu yàlla nañ ko bokk. Làmb ji dara mënta tax ba du fees. Lii man maa la ko wax. Boo ñëwee fii di nga seetaan làmb joo xam ne mosoo ko seetaan, parce que fii fi la mbëri daan joxante lekkukaay. Tapet daaw fi ñëw nag. Mbëri dañ daan daanoo ci kaw gi. Wallahi la azim, laajal amateur bu la neex nga bàkku ne rendez-vous bi ñu ngi koy joxe Ndubaab ci penc mu mag ma. Tey ni ñuy wax drapeau Ndefleng ni mu meloon, géew bi noonu la meloon ci axlu làmb. Yàlla na dellu siwaat, yàlla na ko xale yi delloo siwaat foofu, yàlla na ko xale yi delloo siwaat foofu, yàlla na xale yi dundalaat làmb. Di wax xale yi dànk bi nga xamante ni moom la ñu def, yàlla na Yàlla def juboo seen diggante, parce que nit lu mu mun ren bu ko mënee déwén rek, c'est parce que juboo am na. Yàlla nañu taxawu seen waajur yi ci taxaw bu rafet a rafet, seytaane bañ a dugg seen diggante. Werante du mun a ñàkk, xastante moo ñaaw. Ay nit bu ñu àndee foog ñuy ñàkk gis-gis, ñuy werante, mais bu ñu werantee ñu juboo si bon sens. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Ki juum nangu ne juum na, ki jub ñu nangul ko njubam, te ñun ñëpp ñu fekk si ko, parce que loolu moom moo tax quartier bi réussir. Kenn mënul dara, xale yi booloo nañu. Yàlla na Yàlla jàppale leen ba fi ngeen bëgg a jëmale Ndubaab ngeen jëmale ko fa, fi ngeen bëgg a delloo làmb ci Joal ngeen delloo ko fa, ba ñu am ay poids lourds yu baax a baax a baax, amaat ay roi des arènes. Mun ngeen ko créer, làmb mën na ko, yàlla nañu ko làmb defal. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf.